بظرف الحسنات.
سيدة للمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك غاد خير رسول الانتقاد وبك فاز.
Kon mbokk yeeg xarit yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, gis ngeen ke suba ba léegi riz cantonné bi nga xam ne moom lañ leen présenté seen deuxième numéro bi nga xam ne moom moo di émission Bernde, ànd ci ak soxna Ami Ndiaye mu nekk fii ci garage Daarul Muxti. Gis ngeen bi ñu rosee ginaar yi, rosi tamaate bi, def li nga xam ne moo di ñuluk, daal di tey def ñebbe bi. Léegi nag def li nga xam ne moom moo di sauce bi, moom moo ci des. Waaye xam ngeen tamit riz cantonné bi day ànd ak yeel, yeelu nag ak yeelu xar, ànd tamit ak sauce. Di fàttali ne du am légume, te bu leen neexee tamit mën naa nekk ceeb bu weex, ngeen ban cee def tamaate luqati ak tamaate njamb. Léegi nag soxna Ami Ndiaye xeppi na li nga xam ne moom moo di indeem, defar soosam rek moom moo ci des. Sauce bi tamit day am soble, am li nga xam ne moom moo di viande hachée ak tamaate. Comme ni mu leen ko waxee woon, bu fekkee bu weex ngeen def, mën ngeen def ci sauce bu weex, bu fekkee bu xonq tamit ngeen def sauce bu xonq. Ñu leen di fàttali li tamit, yéen ñi nga xam ne yéen ay visité li nga xam ne moom moo di site web bi, que ni ci kaw fi nga xam ne moo di vidéo bi mën ngeen abonné ci foofu, ci fi nga xam ne moo di alazhartouba.com, yéen ñi nga xam ne yéen a koy visité, parce que site bi dafa fees dell ak ay njariñ. Képp ku ci dugg rek ba visité ko, gis ngeen nga xam ne liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi ko ciy def ak suñu mbokku techniciens yi, suñu mbokku sëñ Lamine Touré, ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne moo am ci biir site bi. Ñu ngi tam di jéemu di góorgóorlu di ci dugal lépp lu jëm ci wàllum caada ak cosaan. Am na tamit yeneen émission yoo xam ne nii balaa yàgg dara dinañ ci ànd ak yéen. Kon rek mën ngeen abonné ci fi nga xam moo di vidéo bi. Su ngeen ko tijjee di ngeen gis ci kaw ñu bind abonné, mën ngeen abonné foofu tamit. Numéro yi nga xam ne tam moom mooy affiché wu ci seen baawu écran, mën ngeen cee woote pour képp koo xamante ni bëgg ngaa participer ci émission bi nga xam ne moom moo di Bernde. Fépp fu sa waa kër nekk fii ci biir réew bu Sénégal, dinañ leen fa fekk ànd ak ñoom ci li nga xam ne moo di émission Bernde, parce que ñun moomuñu ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ak di visiter li nga xam ne moo di web TV bi, yéen rek yéen a ko moom. Kon ñu bàyyi soxna Ami Ndiaye mu yeggale li nga xam ne moom moo di sauce bi.
وبك فاز ذو ارتقاء ولم يكن لمشركين لم يخف عند المؤمنين كونك هب المسلمين.
Léegi soxna Ami, laataa ngay defar sauce bi, nokkos bi dëbb nga ko ba pare, ndax mën nga ñëw résumer li nga xam ne moom nga def ci nokkos bi, parce que neexu la jàpp noonu.
Waaw, nokkas bi def naa ci kaani bu sew laa ci jëkk a def, def ci laaj, def ci kaani salaat, def ci oignon vert, def ci soble, def ci saf-safal. Moom laa def ak poobar, moom laa def ci nokkas bi. Nokkas bi nag ci laay def ci cin li, def ci soos bi tamit.
Nga xam ne lu yem rek lay nekk, comme sauce da ciy am.
Lu yem rek, waaw, lu nekk lu yem rek laa ciy def, ndax léegi estomac yi dañoo bari, ulcère yi bari, booy togg danga ciy sóoraale yooyu. Moo tax duma ko def ba mu ëpp, te togg tamit loo ci def lu ci ëpp rek daal di feeñ ci togg gi. Waaw, loolu moo tax dama koy résumer rek.
Soxna Ami, commencé nga di rosi li nga xam ne moom moo di sa sauce. Yàpp bi viande hachée lay doon wala?
Waaw, su la neexee mën naa nekk viande hachée, su la neexee tam mën ngaa daggate yàpp bi rek, dagg dagg yu sew rek, comme nii ma ko def nii. Nga xam ne comme dañoo xaw a naaje, ma daal di koy daggate yàpp bi, daggate yu sew rek, def ko morceau yu sew rek, daal di koy rosi sama diwlin, kii ko ba mu doore, ma daal di jël soble seeg tamaate ji daal di ciy def.
Est-ce que mën nañ koo def ak foie comme boo def am?
Waaw, mën naa nekk ak foie.
وبك فاز ذو ارتقاء ولم يكن لمشركين لم يخف عند المؤمنين كونك هب المسلمين يا أم خير المسلمين معصومة من شركي يقودني لملكي.
Léegi soos bi rosi naa yàpp bi ba pare, ba yàpp bi dog na. Léegi soble bi laa ciy def, ba soble bi lax nag, ma door a jël tamaate bi def ci.
Tamaate loxoti bi.
Tamaate loxoti bi, waaw.
وجدت اليوم بما يديم لي خدا بما إلى ارتواء سبما من غير قصد دركي. أنت سلالة الكرام مع من نحوك الأرام، وأنت ذات الاحترام بلا امتهان للشرك. شكر ربنا الكريم سلمك شكرا لا يريم، ابنك نال ما يروم عند الذي لم يدرك. رمت بذا من حبك رضا يديم قربك من رب ذات حبك موت الهدى والنسك.
Waaw, léegi maa ngi def tamaate bi soos. Waaw, comme ni ma la waxee woon bi may rosi rek, tamaate dama ciy def ndox ndax soos bi jarul soble bi di ñoro ñoro ñor ba kii. Waaw.
Riz cantonais, est-ce que mën ngaa xam fan la tur bi jógee, lu tax mu tudd noonu? Parce que dafa mel ni turu tubaab la xaw a yore.
Waaw, man nag wax dëgg yàlla fu tur bi jógee nag moom, man daal dama koo lekk laajte ko. Bi ma ko lekkee laa ko laajte, ñu ne ma noonu la tudd. Ci laa wax dëgg yàlla togg gi sax kenn jàngalu ma ko, dama koo lekk rek ne lii daal normalement war naa ko mën a togg.
Ñi ko doon togg foofu kër sëñ Mbacke Soxna Lo ay spécialiste lañ wala ñoom ci kër gi lañ dëkk?
Xam nga sëñ Mbacke nag moom ñaare toggam ay spécialiste lay doon. Daan na toggloo ay naar yu dëkk Maroc, daan na fa yóbbu nit mu fay jàng togg. Togg moom wax dëgg yàlla moom lu mu fonkoon la moom, ndax dafa fonkoon doomu aadama, moo tax mu fonk togg. Toujours gu joti tamit da daan ut ay nit ñu di ko toggal.
Riz cantonais dafa mel ne plat bu riche la, parce que gis nañu ci dem yëpp ci ay comme ay crevette, ay paañ, ay yooyu yëpp. Dafa mel ne lu riche la pare boole yàpp ak ginaar, viande blanche surtout. Loolu daal mooy jëmmal ne lu riche la.
Lu riche la, moo tax loolu laa la waxoon sànq, ma ne la doomu aadama lu muy lekk lu ne war day war loo xam ne lu koy amal njariñ la, te lii ñu ci def lépp lu am njariñ ci doomu aadama la. Moo tax liñ composé yëpp dafa am njariñ ci doomu aadama, ndax liy jóge ci géej am na njariñ ci doomu aadama, li jóge ci jaww ji tamit am na njariñ ndax doomu aadama yi. Kon nag suñ boroom moom lu mu def lu ne rek am na lu tax mu def ko.
Su fekkoon yow am nga occasion def sax, nga doon wax sànq ne ay sipax yu tooy, kon danga ko ci def, mais xam naa ne du yomb ci côté bi.
Waaw, bu doon crevette bu tooy bi moom ci lay gën a yombe. Bu la neexee sax mën nga kaa def ci soos bi, mën nga bu la neexee sóoraale ko, bu la neexee def ko ci soos bi.
Kon fruits de mer yu ci bëree bëri mën naa ànd ak moom.
Mën naa ànd ak moom, waaw, mën nañoo ànd. Fi mu ne nii ci laa koy def ci sama cin nii. Su ma ko defee nag door a seppi, doo seppi ginaar gi door a sóor.
Fi mu nekk nii lii nga ci def nii lan la?
Lii crevette la ak kii ak yoxos ak kii ak tuufa. Def moom laa rosé woon bi.
Tuufa bi nga rosé nga ko ci
Léegi paañ la ak tuufa ak crevette bi, waaw.
وبك فاز ذو ولم يكن بمشركين.
Fi mu ne daanaka mën nañ koo teggi ndax bëgguma soble bi ñor ba kii ba dee. Fi mu ne mën naa koo teggi.
Mu des ceeb bi kon.
Waaw, mu des ceeb bi. Ceeb bi nag léegi moom tamit maa ngi ñëw sóor.
معك فلم قدك فزتي ببسم مدركي كل تقي مدركي. وعجبتك اليوم بما يديم لي قوتا بما إلى ارتواء سبما من غير قصد دركي. أنت سلالة الكلام.
Soxna Ami, comme def nga étape yi nga xam ne moo war a jaar ci riz canton bi yëpp, lan moo ci des fi mu nekk nii? Sóor.
Waaw, léegi fi mu nekk nii moom sóor rek a ci des. Léegi def naa sama nokkas ak sama yëpp ba pare, léegi nag sóor rek moo ci des.
لكن إذا مثالكم وأن يتيب من سكين. يا أم روح المالك، يا أم جار الهالك، ابن كلاب هالك عند العلي ممسكين. يا أم روح المالك، يا أم جار الهالك، ابن كلاب هالك عند العلي الممسكين. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك الناس دلال بما يخلد الحلال لغير الممسكين. هديتي غزي بلا.
Mbokk yeeg xarit yi ànd ak seen web TV alazhartouba.com, gis nga nag bi nga xam ne soxna Ami Ndiaye sóor na riz cantonné ba pare itam dem nañ sumal ñu ko waat daal di dikkaat fas yéene rek ànd ak moom ci ni nga xam ne noonu la wëlbatee li nga xam ne moo di riz cantonné bi ba ni mu ko fas yéene yàkkee ak ay invité am ak yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com. Ñu ànd ak yéen comme ñun ak yéen ci suba ba léegi ñoo ànd ci commencement togg gi, kon ci fin bi tamit dañ koy ànd ak yéen. Soxna Ami, jamono ji fan la togg gi toll?
Fi mu toll nii moom pare nañu, yàq rek séddale moo ci des.
Kon bisimilah, ñu yàq. Riz cantonné dafa mel ne am na solo moom.
Am na solo moom.
Man li ma si gën a neex rek mooy riche bi mu riche, parce que ñebbe gis naa ko ci ak yu bëree bëri yi ci nekk, man moo tax mu ci plat yi ma gën a neex ci la bokk.
Waaw, moom li ma la waxoon rek, dañoo toll ci jamono joo xam ne daal soo dee lekk fexeel ba lekk lu riche.
Te nga koo jàppee li ndax mu gën a kii.
Loo xam ne dana la amal njariñ daal moo ëpp solo lekk loo xam ne amalu la njariñ, amul benn njariñ. Te yaakaar naa ne lii moom ku ko xool xam ne am na njariñ.
Kon yàpp bi boo bi ngay sóor, kon jarul nga koy seppeek yooyu, mën nga koo sóoraale yëpp rek.
Yëpp kii yëpp da ngay yëpp ngay sóoraale, gisuloo moo tax yeel yeeg yëpp dañ koy sóoraale. Kii moom yëpp ngay sóoraale, soo defee sa yi ngay def ba pare yëpp ngay sóoraale, ndax noonu la plat bi moo demee noonu.
يقودني لملكي ما كفل قلبك فزي ببسم ملكي كل تقي مدركي وجدك اليوم.
Kon mbokk yeeg xarit yi nga xam ne yéen a ngi doon bàyyi xel ci seen émission Bernde te bi nekk seen deuxième numéro, ñu àndoon ci ak soxna Ami Ndiaye. Tey jii mu préparé ñu li nga xam ne moom moo di riz cantonné, di ceeb boo xamante ni ceeb bu riche la, lu bëri ay vitamines la, parce que yàpp a ngi ci, ginaar a ngi ci, tamit bëri na ay fruits de mer yoo xam ne nii mi ngi ci biir ceeb bi. Yaakaar naa ni comprendre ngeen bu baax a baax recette bi ni nga xam ne noonu la ko toggee, parce que difficile bu baax a baax. Moom soxna Ami Ndiaye nag toggkat la, parce que tey jii yendu bi ñu yendu ak moom jël nañ ci ay njariñ yu baax a baax.
Baax a baax yoo xamante ne nii ay feem la yoo xam ne ci biir togg la nekk. Yaakaar naa ne yéen tamit jële ngeen ko ci. Kon def nañ lu yàq suñu plat, ay invité am ñoom ñëpp a ngi nii toog. Waaye tamit bala ñu koo jox kàddu gi, dinañ gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu dooleel, jàppale ñu ba li mel ni mën a am, ngeen di ko bàyyi xel fépp ci fi nga xam ne moom moo di biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ndax xam ngeen bu njëkk recette dañu ko daan bind noonu rek di ko bàyyi, mais bii nag dañ cee ànd ak yéen ci seen site web bi nga xam ne moom moo di alazhartouba.com, defalee ay recette virtuelle, recette boo xamante ne ni da nga koy topp du début au fin ci ni nga xam ne noonu la ñu koy toggee, ba boo ci jógee rek yaakaar naa da nga koy mokkal bu baax a baax. Kon yaakaar naa lii mën nañu ne lu njëkk la ci fi nga xam ne moom moo di biir réew bu Sénégal ak ci web bi, ngeen di ko bàyyi xel. Ñuy gërëm bu baax a baax kam ki nga xam ne moom moo di Cheikh Ahmadou Mbacké, comme ni ma ko waxee woon sànq, moom mi ngi dooleel ba ñu mën a def lii ak soxnaam foofulee ca États-Unis. Di gërëm bu baax tamit Serigne Lamine Touré ak équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci suba ba léegi ba ngeen mën a ba lii mën a sotti ngeen di ko gis nii. Comme ni ma leen ko waxee woon tamit, numéro yi nga xam ne moom mooy affiché wu ci seen baaw écran, mën ngeen cee woot jokkoo ak ñun, képp koo xam ne nii bëgg ngaa participer ci émission bi nga xam ne moom moo di émission Bernde. Yéen ñi nga xam ne itam da ngeen bëgg a fësal seen njaay, bëgg a fësal seen ay produits, mën ngeen cee jokkoo ak ñun. Bu boobaa rek la daal di yomb. Waaye itam waxoon naa leen ko, ngeen abonné bu baax a baax ci fi nga xam ne moom moo di alazhartouba.com, ndax site web TV la boo xamante ni bu am ay njëriñ la, rawatina lépp lu jëm ci kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ci ay waxtaan, ci ay émission culturelle ak yu demee ni ki noonu yëpp. Lu ngeen soxla rek, bu ngeen ubbee web TV bi di ngeen ko si fekk. Jàpp naa ni kon di ngeen abonné. Ni ngeen def tamit ba abonné moom mooy bu ngeen ubbee li nga xam ne moom moo di vidéo yi, di ngeen gis ci kaw fu ñu bind abonné. Foofu rek nga daal di cliquer, topp li nga xam ne nii moom la lay wax, nga daal di mën a abonné ci fi nga xam ne moom moo di sa web TV bi nga xam ne moo di alazhartouba.com. Yaakaar naa ni doo ko réccu. Kon soxna Ami Ndiaye, togg nañu ba pare, yàq nga yow ak say gan. Lan nga mën a jàpp tey ci riz cantonné bi nga xam ne ni togg nga ko?
Xanaa di bég rek nag, di bég, di sant Yàlla, di sant yonent, di julli ci yonent bi, di sant Seexal Xàddim, di sant nag sama boroom kër bu baax a baax a baax, muy Alaaji Maalik Njuub. Waroon na ko fee fekk tey, moom rek laa ci yéene woon, waaye nag soxna maam Jaara Njaay teewal na ko fi. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, di wax ne maa ngi koy yekkal sama doom yi nekk foofu ci Amérique, di ko yekkal Tamsir Dieng, di ko yekkal xale yi fa nekk ñépp, sama njaboota nga fa. Maa ngi leen koy yekkal. Maa ngi koy yekkal Pape Malick Sylla, maa ngi ko koy yekkal. Maa ngi koy yekkal Adja Sylla, maa ngi leen koy yekkal. Di leen wax nag ne àdduna nii rek la, ñun ay mag lañu, waaye ba léegi ñu ngi ci suñu manin, gone yi yóbbu luñ ñu ko benn yoon. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di ko yekkal nag sama yaay ma nga ca Italie, Marème Ñaan, di ko yekkal Matar Njaay ca Italie, Sëriñ Jaara ak Mouhamed Jaara, maa ngi leen koy yekkal. Maa ngi koy yekkal sama goro Sidi Diop, bu fekkee gis na ko, maa ngi koy yekkal bu baax a baax a baax a baax. Ku ma lim nag moo ma yombul, waaye ñépp ñépp rek, kuy wax asadu an laa ilaha illallah rek, maa ngi lay yekkal palaat bi.
Waaw koy, jërëjëf soxna Ami Ndiaye. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ginnaaw bi mu toggee li nga xam ne moo di riz cantonné bu am solo bi nga xam ne nii moom la ñu togg. Di ci woo ñëpp nag ñu ñëw xéewlu. Leen jox beneen yoon ci seen émission bi nga xam ne moom moo di Bernde. Di leen sant bu baax, leen gërëm. Waaye xam naa bala ñoo tëj rek, soxna si suñu yaay la, suñu tante la, amoon na ay kàddu yoo xam ne bëggoon na ko cee sànni ci togg ak jigéen ak nu mu war a toggee ci biir këram. Kon ñu bàyyi ko rek mu sànni ci ay kàddu yu néew, après ñu daal dellu si daal tëj émission bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Togg gi de moom, li tax mu am solo, dafa bari vitamine, ndax toggu mag moom dana neex, dina ñor, te it dina am vitamine. Ndax nii mu ko toggee moom, yaakaar naa ku ko woo ba laaj ko ba mu wax la ni nga ko toggee, dana am solo lool. Neex na, yomb na, te it am na solo. Moom am na vitamine it, baax na ci nit ñi lool.
Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu leen di jox dig daje beneen yoon ci seen beneen numéro ci seen émission Bernde. Jaay ngeen.
بظرف الحسنات.
سيدة لمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول.